صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey la dimanche 1er juin 2025, war a tolloog 4 fan ci zul xijja atum 1446 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag feggoog sëñ Bouchra Samb, di suñu magum taalibe, di suñu wëllëre, di suñu xarit, di suñu lépp rek. Ñu war a seq ak moom waxtaan woo xam ne day jëm ci Cheikh Modou Kane Baye Mourtada. Ñu ànd ak suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup dikk fii ci këram gi ziar si ko. Ñu ngi bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu sóobu rapidement ci waxtaan wi ngir mën cee am lu ñu doy loo xam ne ku ko dégg rek sa xol dana sedd guyi ci jàmbaari Sëñ Tuubaa jooju ak Cheikh Ibrahima Fall. Bisimilah sëñ Bouchra.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah, ayuha almushahiduna alkiram fi kulli makanin, nuxayikum taxiyat al islam bi kalaami assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki internet yi, bokki taalibe yi topp chaîne Sëriñ Tuubaa bi di Khidma 28, noo ngi leen di du yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ak fanam yu tedd yi nu toll, di siyaare bu baax jëmm ji Yàlla sunu borom teg ci sunu kanam tey jii, dénk ko ruuy jaam yi, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikhina Mouhamadul Bachir Xaadim Rasul. Di ñaan ci barke Xaadim Rasul sunu borom yàggal ko ci sunu kanam, dolli ak wéram, te Yàlla defal nu tawféex, dëppale nu ak moom ci lépp lu mu digle mbaa lépp lu muy tere. La Cheikh Mouhamadou Moussa Mbacké waxoon Cheikh Mouhamadul Fadal rek, noo ngi koy wax sëñ Muntaxa. En 1966 bi Cheikh Mouhamadul Bachir fekkee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak magam yu baax ya, sëñ Moussa Bassirou toog ci jataay bii mu toog di sëñ Bassirou nekk feek bàyyam Cheikh Mouhamadul Fadal, ba nga xamante ni bii fan yi njaal ma wéy na, dafa ànd ak lim bokkal sëriñ Bassirou lépp, ak ay magam ak ay baay taxam ak i bokkam, ñu gunge ko ba ca sëriñ Fallilu Mbàkke. Ba mu ko jubee rek, sëñ Fallu jóg ca piliyaan ba mu toogoon diju ba mu soonu woon, jóg toog. Cheikh Moustapha di raam ak darajaam ja ak taaram ba ak na ko Yàlla binde, fekk mi ngi jël ak kaala laxas ko ci baatam, yeew ko ci catul kaala léegi nga muy raam ba yegg ci sëriñ Fallu, jël kaala ga teg ko ci loxoom, ko Mbàkke ñëw naa, maa ku ma bokkal sëriñ Basiiru, samay rakk rek laay àndal, laa àndal ak seexi sëñ Basiiru yi ak sama waajur yi ak sama bokk yi ma àndal ñu gunge ma di seere sama jëf ji, mu di la jébbal sama bopp àdduna ak àllaaxira, di la xamal ni loo ma digal dinaa ko def te du ma def dara loo may tere incha allah. Lépp looy maye bu la neexee may ma, ndax yaa ma jur, yaa ma moom, waaye looy jaay rek taxaw naa, loo ma jaayee ma jënd. Ñu itam noo ngi wax loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko wax ngir Yàlla, di ko fay itam bor bi mu lebal bokkam yépp, lebal koy magam, lebal koy baayam, lebal ko ku fi mas a toogal sëñ Touba. Noo ngi ànd ak moom ci fas yéene doon ay taalibeem, doon ay jaamam, doon ay muritam, fas yéene lépp lu mu digle rek nu ànd koog moom, fas yéene def lanu man te du nu seen mukk ci lu muy tere, ci wax ak jëf incha allah. Ko ñaanu sunu borom yàggal ko fi, yàggal fi murit saadi xam yii, yàggal fi bokkam yii mu àndal, te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mu ñi mbokkal sëñ Touba, Cheikh Mountakha leen gënal seen bopp. Wax nañ ko ko mu dégg, wan nañ ko ko, taxawe nañ ko ci wetam. Yàlla na nu Yàlla yàggal ci seen ginnaaw ci barke borom Touba. Noo ngi nuyu docteur Balla ak mboolem ñi nga xam ni sëñ Ibrahima yow mi ak mboolem équipe bi nga xam ni yéen a ànd di fas yéene topp jeexiti sëñ Touba yi ak tasaare ay ndigalam ak i waxam. Yàlla na suñu borom nangul leen ci barke borom Touba.
Alhamdulilah sëñ Bouchra, daa mel ne nuyoo bi de amati na solo, waaye jàmbaar ji ñu fas yéene sóobu ci mbooram muy Cheikh Modou Kane Baye Mourtada, kooku de xanaa bon la doon wax nga taarixal ñu ko ci jëmmam tuuti rek, looñ ci mën a xamal yow mi nga xam ne am nga tawféexi jaxasoog moom, rawatina Kaolack googu.
Waaw, sëriñ Modou Kane Baye Mourtada ci may borom Touba yi la bokk, ndax sëriñ bi Dafa wax ni lakkal wara waliya xutta xayrahum wali siwa nahwiya suxta dayrahum. Yàlla lay waxal bi siqatil xitaab, dañu ko lakkal wara, yow Yàlla yaa moom bindeef yi, waaye waliya suxta xayrahum, yaa ma ci tànnal ña ca gën. Wali siwa nahwiya suxta dayrahum, ña ca gënul ba tànn loo ma leen it, musal nga ma ci seeni lor. Ñi gën ci bindeef yi, Yàllaa ma leen tànnal. Wax ci xasida, xasidak xanaa midaadi la, li xayri yantaha bil muntaqa kullu zi shaqa wa yanho bihi nahwi saidun wa zu tuqa. Yàlla may na ma ci darajay Muntaqa, Seex Muhammadul Muntaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla fegal na ma, dàqal na ma, féewale na ma ak képp ku texee hadi. Yàlla màng na mu jëm si man saidun wa zu tuqa, képp koo xam ne kii ak ragal Yàllaa ngi ci yow akuk texe, Yàlla màng na nga jëm ci man. Moo tax ñàkk a jublu Sëñ Tubaa di ragal Yàlla amul. Ñàkk a jublu Sëñ Tubaa ragal Yàlla amul. Billaahi wallaahi taalaahi, ku bëggul Sëñ Tubaa, bégewoo Sëñ Tubaa, bànneexoo Sëñ Tubaa, ragaloo Yàlla. Waaw, li xayri yantaha bil muntaqa kullu zi shaqa wa yanho bihi nahwi saidun wa zu tuqa. Waaw, loolu Sëñ Tubaa ko wax. Te kenn ku ne ay waxam mën naa sax mbaa mu saxadi ba mu des waxi Borom Tubaa. Malaka neen maa di ko xaqan xat damax albaati la lazi li xayri yan damax. Sëñ Modou Kane Baye Mourtala xamoon naa ko bu baax, waaye dafa bokkoon ci ni ma ko waxee may Sëñ Touba yi, ñi nga xam ni Yàllaa leen fayee Sëñ Touba. Sëñ Touba dafa wax yonent bi ci xasida Matlabul Fawzayni ni ko: wa huwa allazi man bi muraadihi iqtadaa fi sirri wal jahri yakunu muqtadaa. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ku ko xeñtu ñu xeñ la, ku ko bégal ñu bégal la, ku ko wax lu baax dégg lu baax. Loolu la ko Yàlla faye moom Sëñ Tuubaa. Moom itam ku ko wax lu baax des na la wax lu baax. Nee na ku ma wax benn baat bu bon da nga ma koy jëw, des ku ko njéeméer mukk. Kenn du toog ci mbooloo wax ko Sëñ Tuubaa du noonu. Donte jàpp nga ni wéet nga fa sax, Yàlla dana def ci xolub tubaab koo xam ne kii Yàlla la fay neel, def dëgg ci xol mu toroxal la. Nee na ku ma wax benn baat bu bon, bala ngaa dee da nga dégg junni baat te dañ la koy jàkkaarloo yow, da la ko wax nga di ko dégg. Moom nag ci magi Kawlax yi la bokkoon. Kawlax doonoon le mouridisme en miniature. Bamba ji rek la woon. Noonu jamono yi nga xam ne noo ngi toll ci loolu ñu wax war fasu bant di xaleel. Doomu aadama, dëkk bi mu dëkk, jaww ji muy dund, milieu bi muy dund, faaw mu influer ci moom bu ko neexee ak bu ko naqaree. Ni nga xam ne ñi la jur, say origine, faaw ñu influer ci yow bu la neexee ak bu la naqaree. Al wirasatu wal biatu ayuhuma asadu taasiran alal insaan. Dañ ko ab laaj la sax ñun ni doomu aadama ay origine am ak milieu bi muy dund, lan moo ci gën a influer ci moom? Lu ci ne day influer. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ku la jur ku la yar rek lay wax. Boo gisee ngay jur sa doom jox ko ku la gën, mu yaroo juddoo ca Ndakaaru, nga indi ko joxe ko xel koom, jox ko Sëñ Saaliw Mbàkke, dana la wóor ni loolu dana influer ci moom. Kawlax noonu ban tolloo ci war fasu bant, dafa mel ni Sëñ Tuubaa nu andil njaareem ji fa Sëñ Tuubaa nekkoon, ci mag ñu baax ña nga xam ne ñoo fa nekkoon di ay bekkiti Sëñ Tuubaa, Yàlla indi leen Kawlax, ñi ànd ak Cheikh Mouhamadou Bachir. Ak it Kawlax doon jaww joo xam ne ji dafa mën a téye waaju baax comme ni Ndar mel. Ñu xamoon fa ay ñoo xam ne ñii dañoo jeexoon takk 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 ci Sëñ Tuubaa, xamoon ko, doon dund njaareem di ay doomi nit ñu baax. Docteur El Hadj Balla Mbuub mi xam ne lii ma koy wax. Xamoon nga Sëñ Mbàkke Joosi ca Kawlax, xamoon nga Sëñ Ceerno Mbàkke ca Kawlax, waaye xamoon nga xanaa Sëñ Abduloo ak magi Sëriñ Basiiru yooyee nekkoon Touba Ndorong, ay baay Sëriñ Taal, Sëñ Jaaja Taal, Sëñ Jaaja Jóob, Sëñ Maxu Jaga Jaga, Sëñ Aliou Taal, Sëñ Mor Jaara Sarr, caatum Sëñ Mor Jaara Sarr moom baay Sëriñ Sarr, Moom sax moom sunu seen kër ak sama kër bàyyi taqaloo ak sunu waajur nun ñii nga xam ni ca mag ña la woon, ndax mage na dëkk bi ci saayir 10 at mu sunu baay bokkoon ca magi borom Tuubaa ya. Waaye ñooñee àndoon ak Sëriñ Basiiru fu mu jëm jëme leen fa, gànjoo leen ni buur ak i dagam, ñu ay magi borom Tuubaa, fees dell ak saayir ak baatin, fees dell ak xam-xam. Waaye xanaa xamoon nga ku mel ni sëñ Ale Samba Gueye? Sëñ Fallou Mbacké moo wax ci làmmiñ ni sëñ Ale lu ko waay jox ma jot ci, fu ne yónni na ko fa, ak rakkam ja sëñ Omar Malick Gueye. Xamoon ku mel ni Sidi Ibrahima Niass, xamoon ku mel ni bokki kaneen yi, xamoon ku mel ni bokki lewna yi. Mag ñooñu nga xam ni dañoo jeex takk ci Yàlla ci tariixa yépp nag ak ci kër yépp, waaye rawatina kër borom Tuubaa. Loolu moo tax Kawlax ca jamono yooyu ak ya ko jiitu tuuti, ndaw ña fa màgge ñëpp dañoo naan borom Tuubaa ba màndi ci seenu ndaw. Ndax gone lu mu dund, gis nga xale yi nga xam dañoo juddu jamono yi mbër xewee, écurie yi xew, quartier bu ne ci Dakar, tefes gu ne, xibla gu ne ami mbër, xale yépp léegi bàkku, fecc, supporté. Booba Bàmba ji noonu la meloon ca Kawlax. Jàngkati xaside yi, xamoon nga sëñ Mor Ñing mu baax moomee. Booba lu xew Kawlax, turu Yàlla wii rek ak waxtaane borom Touba. Daayira waxtaanu xaadim Kawlax a jëkk, moo ko jëkk am ci àdduna. Daayira waxtaanu xaadim, waxtaane borom Touba rek, nit ñi ñëpp ci lañ jànge waxtaane Sëriñ Touba. Sëñ Modou Kane mii bokk ci ñi nga xam ni mbooleem ku juddoo Kawlax te jamono yi muy nekk nga xàmmi ko, da ngay dund ci sëñ Touba di ko màggaale, mu mel ni plante bu nekk ci sa xol di màgg, nga di ko dund di ko xam ci na mu meloon, charisme am, jëmmam. Ndax li Seex Ibra Faal wax rek kay dëgg, dañaa doom waare wóorul, ku la gis waaroo wóor. Waaye mag ñi ma tudd ak ñi ma tuddul, koo ci mas a gis rek da ngay defee ni borom Tuubaa nga gis. Mbëggee la mel noonu, nit ku ne ab xaaj la ci lim bëgg. Loo bëgg rek bu yàggee nga bokk ca loola, bu yàggee ngay loola sax. Bëgg a mel noonu, dañ lay imposer sëñ Tuubaa. Nekkoon fa ci biir dëkk boo xam ne bii njaxasum diine fa nekk. Tijaani ñaseen yi ne fa, tijaani Medina yi ne fa, tijaani kër kaneen yi ne fa, tijaani ndemeen yi ne fa, waaye ñoom ñëpp ñu ne fa di dund sëñ Tuubaa, di ko imposer nit ñi ci diine ju rafet, xam-xam bu sell. Sëñ Modou Mamoun gi am mi am fa kër, sëñ Thiénaba Seck am fa kër, dégg nga, këri diine yëpp. Sëñ Modou Mamoun sax amoon na fa kër, waaye sëñ Gaawaan amoon na fa quartier Gaawaan, quartier Gaawaan. Magi murit yooyu, këri diine yi leen gënoon a fonk, gën leen a sopp, ndax doo ci topp kenn ba gis ci moom genn sew. Diine ju rafet, xam-xam bu rafet. Sëñ Modou Kane nag siin lay kan la dëkk, fa la bàyyi ko, dëkkoon Kawlax. Siin nag ab xadiisa ko moo ko yaxal. Yonent bi moo ne utlubul ilma walaw bi siini, sàkku leen xam-xam donte da ngeen def siin. Siin goo dégg Kajoor, siin googee lañ ko tudde. Siin Makumba, siin Sanjuga, siin Mor Fademba, sancub siin, siinu Kër Maxaali, dégg nga, siin yi bari nañu. Ñoom ñëpp genn geño lañu, kan lañu sant, bàyyi ko ca Dimar ca Fuuta, di ay surafaaw, di ay boroomi xam-xam, dëkk Kajoor, damme leen fa fekkoon ñoo leen dalal, xam-xam yàgg ci ñoom ak alxuraan. Moom sëñ Modou Kane Baye Mourtala mi, ku ñu wax Tafsir Mor Fati Diané la bàyyam tudd. Tafsir Mor Fati Diané mas naa ñëw ci borom Touba nuyu ko, mu ne ko na nga tudd? Sëñ Touba daana ko wax nga wax ko ana ku la jur? Mu ne ko Tafsir Mor Ousmane moo jur ci kër Mor Ousmane ci Kajoor ci Siin. Sëñ Touba daal di mu ni ko yow de sa baay Tafsir Mor Fati Diané la sëñ Touba waxal, ne ko sa baay Mor Ousmane, suma Mor Ousmane sa baay su ma ko fekkoon jamono sama xarit lay doon. Xam nga ne que sëñ Touba di jàpp xarit, kooka dana ràññi ko lool.
Bokk na ci karaamay maamam jooju di Mor Ousmane mi jur Tafsir Mor Faati Jaane baayam, keroog ba mu génnee adduna bañ koy sang càngaay li, booba xam nga ni càngaay yombul, càngaay li bañ ko wéeree ci séeñum sàkket mi, sang ko ba noppi di ko fendal tuuti ngir sang ko, càngaay la dafa naaw tuuti asamaan, kenn gisatu ko ba kenn gisatu ko. Ñu ni tekk te xalaate wut leen càngaay, ñu seen ko muy dellu si ba gàcce fa mu gàcce woon taq ak mbindum borom, mbindum déew bi tëdd nekk ci càngaay la, mbindum loxom néew bi moom ci boppam. Waaw, kooku moom meññi sëñ Modou Kane, borom Tuubaa ñam àndaloon kenn du ci aw nit. Baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li xaalixil baraaya aaya. Teewul mu jàng nag, ndax man téere yi nga xam ni ñooy téere yi mu arixoona yi nga xam ni ñooy encyclopédie yoonu murit, téere yi nga xam ni boo bëggee wax ci sëñ Tuubaa wax joo xam ne ji doo fen doo sos. Léegi nag tëgg ay xisa, tëggal sa bopp say xisa dafa bari, defaral sa bopp say xisa dafa bari, wala boo ko defarul it nga déformé ko. Waaw, fekk xisa boo xam ne bii ci sëñ Mandumbe la jëmoon moo ko tax a jóg, nga askanal ko sëñ keneen. Fekk xisa boo xam ne bii sëñ Falloo ko moom, nga askanal ko sëñ bu la neex, def ca la la neex, soppi ca la la neex, wax ca la la neex. Waaye alhamdulilah bi nga xamee ni ku bëgg a dégg ci sëñ Tuubaa dëgg xam nga foo ko mën a tàngee, ndax ñi àndoon ak moom di fekke muy wax ak a jëf sàgganuñu woon. Lu mu mas a wax lañ ca mën a tàng tàng nañ ko ca, bind ko ca, rawatina doomam ji jox Cheikh Mouhamadul Bachir. Minanul Baaxil Xadim bi nga xam ni mooy encyclopédie yoonu murit, mooy dictionnaire yoonu murit. Nusxa bi ci sëñ Basiiru jëkk a bind 515 pages la, 515 xët moo ko bindal boppam ci loxoom. Lu mu ci wax xàkka alee Cheikhuna la wax, sëñ Tubaa ma ne nangam, wala toog naa sëñ bi def nangam ci sama kanam. Bu dee lu ko sëñ Tubaa waxul ca lam fekkewul, ka ko ko wax moo ko gën a doy ci boppam, ndax du weesu Seex Moustapha magam baax ci mbaa sëriñ Fadilu, ñooñu nga xam ne am nañ fekk sëñ Tubaa 40 at, am fekk sëñ Tubaa 8 at, sëñ Tubaa door dem ci géej gi, ñu xamoon seen baay loolu yàgg fi loolu di ay magam, mbaa boog bàyyi taxam yu baax yi sëñ Mor Jaara ak i rakkam, wala mag ña nga xam ne dañoo àndoon ak sëñ Touba, bokkut ak 20 at yi nga xam ne moom la am féetu sëñ Touba nag mosuñoo taxli ko moom sëñ Basiiru, xam ña ko waroon ñëpp. Waxuma la Seex Muhammad sëñ Seexul Xadim, waaye mag ña nga xam ñoo doon seexi borom Touba yi ak murid saadi xam yi ak bokkam yooyu sax, koo ci bëgg a xam boo delloo ci Minanul Baaxil Xadim fekk nga fa paragraphe boo xam ne bi sëñ Basiiru Mbàkke wax na ko ci moom. Téere boobu sëñ Modou Kane Baye Mourtala da koo defoon ni jawartu, ni mokkalewul jawartu la ko jaw, mooy li nga xam ni moo doon cëslaayam lu gën, bokkut ak ay Irwaahu Nadim bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lop Lamine Diop Dagana ko bind ci sëñ Touba. Lu mu ci wax moom itam dafa wax ni jamaatu huna ma sax ma shahadtu min xawaariqil xadim, lépp lu ma fi daje lu ma fekkee la ci sëñ Touba, wala loo xam ne ka ma ko jëlee ci moom moo ma gën a doy sama bopp, moo ma gën a ragal yàlla. Taarikan maalam yakun asaxu wala ishtara aw am kana, daal di wax ne bàyyi naa ci lu bari loo xam ne lu mën a am la, lu siiw la, waaye awma ci tegtal. Waaw, lu ma ci wax rek mën naa koo waat. Am na yeneen yoo xam ne yu siiw la sax yu ñu wax ci sëñ Touba, wala yoo xam ne lu mën a nekk la, ndax sëñ Touba lu ne def na ko. Lu ñu wax ci moom te jublu ci lu baax rek lu mën a nekk la. Waaye nee na wala wishtahar aw am kan, donte siiw da te mën a nekkit, lu ma leerul duma ko ci wax. Yooyu téere ñi ngi fi, lu mel ni isnaawul adim bi xabaaya awraadil xadim ak yeneen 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 téere yu bari, ak minahul miskiya fi xawaarixil makkiya. Yooyu sëñ Modou Kane daf leen a mokkaloon ba noppi yàlla defal ko fasihu lisaan, lam yoo dafa fasaaxa, ndax wax bu bàyyi koo cib xol, cib xol lay tàbbi. Buy wax nga xool jëmm ja, da ngay dem ba dootoo ko gis, sëñ Tubaa ngay gis. Mu di ko def ci ndawam bay mag. Fekke naa ay jotaayam yoo xam ni bu tàbbalee waxtaan du yegg ndax day fat, waaye keroog la ko nit ñi gën a bëgg. Muy daayira Mujaahidiina bu Kawlax, daayira Rijaalu Laahi bu Kawlax, daayira Saadatul Muridiina bu Kawlax. Xam nga daayira ak Kawlax Une longue histoire la. Moo tax Sëriñ Fallou Mbacké waxoon ni Kaolack illax. Sëñ Fallou waxoon ni Kaolack, waa Kaolack dinaa maneeg ñoom. Sëñ Abdoulaye waxoon ne waa Kaolack defal naa leen diggante fii Yàllay faye jàpp ñi muy armeel yii ak jumaa ji, duma fi def jëfu lu dul seen jëf, duma ko fi def. Jëfi waa Kaolack rek laa fi def. Waaw. Cheikh Mouhamadul Bachir sañcoon Kaolack wax boromam ni ko wa tilka Touba uzilat fi Kaolaxa wa dum laha karamatan wa atlaxa. Yow Yàlla nang nu defal Kaolack gii rek di Touba. Ku fi bàyyi koo Kaolack gii te bàyyi ko ci sunu kees yi ak ci sunu keppaar gii, bu demee Touba Yàlla bu mu fa soppi dara. Mi ngi mel ni murit bu jógee Touba gii dem aji Makka, doo jàngaat dara, doo soppi dara. Boo demee na nga doon def rek ngay def. Moo tax ku ma tàggu aji dama lay wax boo demee doo soppi dara, li nga fi bàyyi képp nga fay fekk. Doo bàyyi dara boo yeggee, doo soppi dara, doo sof dara. Ku bàyyi ko fii Sëñ Touba dem fa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, da nga xam la ngay def, da nga miin siyaare, miin warmaal ku baax, nangoo sonn ngir sàkku tuyaaba, xam nañu màggale barab bu baax. Sëñ Tuubaa wutal na la ab yóbbal bu baax a baax a baax a baax. Boo demee la nga fay wax ba ba ngay jóg du jeex, ndax Sëñ Tuubaa fàggul na la ko. Xasida yow mu Arafa, Sëñ Tuubaa taalifal na ko. Waskurullaahi fi ayaamin mahduudatin, Sëñ Tuubaa taalifal na ko. Xasida yoo xam ne Muhammadu ko Jamil wajhala wajal haazil abyaat zaadan wahab li man li xaamila aziruf maa yuruhu fil Makka wal Madina. Loo fa bëgg a def, Sëñ Tuubaa na la na nga koy defee. Loo fa bëgg a am, Sëñ Tuubaa na la na la koy may. Xam nga nu ñuy warmaale ku baax. Foofee Rasulullaahi tëdd, xam nga na ngay def ak suuf sa, ndax def nga ko barabu Sëñ Tuubaa bi. Tilkal madinatu laa qasrun yubaarisuhaa bal innahaa zinatul amsaar wal mudin. Sëñ Modou Kane Baye Mourtala nag mënoon a jàngale Sëñ Tuubaa. Maa ngi fàttaliku booba ndaw laa, muy waxtaan ci borom Tuubaa. Sëñ Mor Ndiaye tomb del garab gi mu wéeru, saa ci daggee aw xob tàllal ko ko mu 200. Booba joxe na li mu yor ci jibaam ba mu jeex. Saa yu daggee aw xob ci garab gi rek ni ko sëñ Modou adiyee borom Tuubaa mu 200, kayitu 200 booba. Mu andi tomb del maa ko xamoon nii ma waaw. Bari na ñu naan xam nañ ko nag, xamuñu ko, ndax daawul dox di taxawaalu. Kawlax googee la mujj. Baye Mor Ndiaye tomb del ci magi Baye Faale xamoon naa ko bu baax. Borom boobu rëy la woon, takk ndomb ak baat. Waaw, jil am na bis daayira xasaayid ñëw na fa, ñu ne ko kaay jiite julli gi. Mu ne fekk dafa bëgg a julli, mu di daan julli nag daan ah doom mag mu deful dara, naa julli ni ñëpp rek damay julli. Daldi ñu ne ko déet, boo dee julli moom da nga yaay jiite, booy julli. Mu ne hee, mënumaa jiite nag, Baye Fall nag mënut a jiite. Ku neexoon la ñu ne ko da ngay jiite nag. Mu ne bismillah, defal leen sàppe yi. Baye Mor Ndiaye tomb del laay wax, maa fekke lii. Mu taxaw ci der biñ ko daayira xasaayid, waaye ba mu ne allahu akbar, daa taañaañal naan allahu akbar, naan allahu akbar di wéy ba gisatu ñun waa ilimaan ji dem na di sëñ Mudu sëñ ba dem na di nga xam dañoo mujj di ko dabi ko. Waaw, barke sëñ Tuubaa, bu ne allahu akbar day wax loolu di wéy di dem. Waaw, loolu dañ ko daan gis di ay kile di ko gis. Dégg nga ku mel ne Baye Mor Ndiaye tomb deel, Baye Mor Taal Taay, Baye Mor Sarmat ma nekkoon kër sëñ Maarum Jaw. Waaw, ku mel ni Baye Malick Taay, magi Baye Fall Yàlla. Baye Malick Taay ku yéeme la woon, bari xam-xam lool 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 lool, xam-xamu sariya, xam-xamu diine, ba noppi doonoon mëccu. Daana dikk kani wa dégool, daan toog place Alaaji Njaase Sekk. Noonu Kawlax mag ñooñu la ñu amoon, mag ñooñu la ñu amoon, muy mag ñoo xam ne ñii ñoonu nàmpatal ci sëñ Touba. Booba bub dëj amee bañ a bàyyi ko Touba ñëw waxtu tàkkusaan, sëñ Mor ñu ngi yëkkati xasaay ci borom Touba yi, mbooloo mi ni tirim. Sëñ Mbakke Joosi jóg taxaw di delloo nit ñi ci Yàlla, di leen fàttali Yàlla, di leen fàttali borom Touba ak li ci ku ñu denc Touba ak ku ñu andi Touba ak néew bu mujj Touba. Day mujj deega day doon feet ci yow, day doon bànneex ci yow, barke sëñ Touba. Ak kooku nu mu rëy rëy rëy, bu dee sëñ Modou Kane Baye Mourtala waxi noppi. Booba ñun mag ñooñu la ñu am, waaye sëñ Modou Kane mu arrix la, dafa xam cosaanal yoon wi, xam magi yoon wi. Seexi borom Touba yëpp a yemoon fi moom, doomi borom Touba yëpp a yemoon fi moom.
Taalibe Cheikh Mouhamadul Moustapha la woon, doon taalibe Gaynde Fatma bu mag, waaye Baye Mourtala lay wax, te xam na ne kay waajur Mourtala mooy Baye Moustapha, waaye Baye Mourtala lay wax, bañ daan ko ko dàkk naan sëñ Modou Kane Baye Mourtala. Xamoon dissertation buy wax ci dara, majaal boobu du ko génn, ca loola rek lay wax. Bu doon waxtaan tey ji ci Cheikh Ibra Fall, da ngay defee ni moom mi Baye Fall la, bien que nag yoroon na charisme bu Baye Fall, ndax ay dumbul kalang la yoroon bopp bi. Ñooñu ba na gën si damay toog di leen imaginer, sun mag ñu baax ñooñu nga xam dañ daan wax ci sëñ Touba par amour, di ko def ba ñuy man ba tële te mosuñu koo bàyyi. Mas naa wax ni man Modou Kane den ragaluma dee, dee naqariw ma. Bu ma dee am lu ma metti ci dee mooy ëllëg ma faatu ñuy waxtaane borom Touba te duma ko fekke. Xam nga ni kooku kon jàppul ni dana war a toog di wàcc. Booba loolu xaalis amu ci, ngërëmal Yàlla ci amoon. Moo tax dama koy faral di wax xale yi waxtaan ci sëñ Tuubaa, man leen lii may def, lii ñuy def nii, xaalis amu ci, xaasa ci am. Xaalis bi ci ne soriwul ak xaalis bi ci yeneen yi, waaye li ci matawut mooy xaasi Sëriñ Tuubaa. Boo ko dee def te Yàlla ak sëñ Tuubaa képp tax, loo bëgg sëñ Tuubaa andil la ko, foo bëgg sëñ Tuubaa yóbbu la fa. Boo ko dee def ngir àdduna it, mën nga cee am bayre, mën nga cee am at xaalis te doo lakk, ndax sëñ Tuubaa kenn du ko wax ba saral ci xoli mbindeef yi de di tàbbi sawara. Waaye nag mustawa boobu foofu la yam, am na bu ko gën nag, muy fexe ba bokk ci. Waaye sëñ Modou Kane, li mu tàbbal ci aw nit ci yoonu murit, li mu tuubloo ay nit, li mu dugal ay nit ci yoonu sëriñ Tuubaa wii, li mu tuubloo ay jullit yoo xam ni du ñu woon ay murit di ay jullit, muy waxtaan ak ñoom ci borom Tuubaa ba convaincre leen, te mus sa gotti kenn, mus sa indi aw ay cax Kawlax, te Kawlax doon jawaru xam-xam, waaye mus faa indi aw ay. Bu waxtaanee ci borom Tuubaa, tijaan yi seen xol day seddu guy, ndax dëgg xol a koy nangu, ku dégg dëgg dëgg gëm ko. Sëñ Tuubaa dafa wax fii ci njaareem, daal di wax ni Mbàkke Juuf, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko samay wax fu ñu ko nettalee te ko koy nettali yokk ko, wàññiwu ko, yàq ko, ku dis góor gëm ko. Mu ni ko bu dee jaamit di, ndax gëm moom xol a koy def. Ku dis góor gëm ko de. Mu ne ko Mbàkke, ak bu dee jaamit dana ko gëm, ndax xol yi gëm. Waaye sëñ Modou Kane mus sa indi polémique Kaolack, mus faa indi fasi buur, da daan waxtaan ci yëpp daje, ñëpp di ko wormaal. Am na bis day ma siyaare ji ko ca këram googee, booba mobilette laa yor, booba toll booba xam naa suma abi sama doom ji. Waaye nag naka jekk man Yàllaa ma sa bëgguloo ku baax, bëgg ku baax, mag mu baax, bëgg ku bëggoon. Am bis ma peese aslëf ci ndawal ca mbaaru yàpp ba ñu kornetal ma ko, moo di ko jëme ca kër ga. Foofee ma taxaw rek sama xel nekk ci moom, man ndawal gi sëñ Modou Kane laa ko yóti. Welo laa jël dem ba buntu këram, ma wàcc dugg ci kër gi laaj ko, ma nga ca werandaawa toog. Waaw, ma siyaare ko, yëkkat sama addi jox ko, ni ko ndawal gii de maa la ko ëndaaleel. Mu ni ma ah waaw waaw, booba aale rek lañ may wax, aale Samba. Mu daal di ni ma lii nga def neex na sa baay, dinaa la woon leetar boo xam ne ba ma ko bindee tey 30 at la. Daal di ubbi ab téere génne ko ci, mu mel ni mbindum tey, ma leetar bii sa baay ma ko bindoon, sama wëllër la woon. Ni ma sa tànk tey warlu naa la ci, boo dul mooy Yàlla da nga am barke, barke sëñ Bamba. Waaw, boo moyul Yàlla da nga am barke. Waaw, mu ne boo moyul Yàlla, bu dul mooy Yàlla. Mag ñi nag duñ lañ rek demal def nangam te duñ ci sàll benn sart, déedéet, la la koy may rek lañ lay wax, bu ëllëgee lañ la waxoon boo ko gisul xam ne yaa ko defut. Barke sëñ Bamba, boo ma warlu leen doomu Yàlla dinaa la warlul barke. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Barke nag moom fu mu ne ñu xam ko, fu mu newul ñu xam ko. Barke deful ni jalub këriñ bu ñuy xool wala sayu matt bu ñuy xool wala déedéet. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na albarakatu iza daxalat fi xalilin kasarathu wa aksarathu, wal barakatu iza xarajat an kasirin xalalathu wa aqlalathu. Nee na barke daal moom lu mu ne ñu xam ko, lu mu jóg ñu xam ko, ndax barke deful lu ñuy maye, dañ koy jënd. Albarakatu tushtara wasqu yaaru, wërsëg dañ koy able. Moo tax nit di ko am ba yàgg mu toxoo ci loxoom dem ci loxoy keneen. Waaye barke moom ku ko jënd yaa ko moom, ndax yettayam bàmmeel ak barke ak bitik xamuñu ku la jur, yaa koy jënd rek. Ña jënd jaayante woon ak sëñ Touba ak nuñ mën a sant ba nëgëni si, boo demee ci seen ëtt yi xam ne barke baa nga fa, ndax sëñ Touba du sañc du toxu taadu ñiis.
Te fu Sëñ Tuubaa ma sa def barkeem bii, loola dafay sax. Yaa xam nag ña koy donn ay gor lañu wala dañuy goree di bay lekk barke borom Tuubaa bii di def leneen baa ñuy wax leen, waaye Sëñ Tuubaa moom fa mu defoon loxoom, loolu mu fa saa yu demee fekk fa la lu ca bokk. Moo tax mag ñi damay wax ni mbooleem koo xam ne kii alali Sëñ Tuubaa nga doon, ngërëmal mag nga doon, loolee nga doon def nga ca lu ko war a yàq. Sëñ Tuubaa gore rek. Waaye bu fekkoon te fu mu mas a def dara, ku fa def lu neexul Yàlla mu jóg fa, kon ba nëgën si dara nekkatul fenn. Waaye moom moo gore rek. Ndax fi mu ne tey jii la barke bi ëpp ci kër yi, te ña fa nekk sax mën naa am xamuñ kañu doon ku mu doon. Fi ne boo doon xool Cheikh Amdi Fall mii fi wutal si wut Cheikh Ibra Fall mii, at mi Cheikh Ibra Fall demee àjjana la gane jamono 1930. Ñooñu kon xamuñu seen maam joojee ba di ko liggéeyal bay kéem. Waaye Sëñ Tuubaa mel noonu, lu mujj ngërëmal Sëñ Tuubaa deret lay topp, barkeb Sëñ Tuubaa bi deret lay topp, lu gën a sori ëpp xéewal. Kon nag yàlla nañ ko xam-xam ne alali jaambur la ñu yor, ñu def ca la ko neex. Waaye Sëñ Modou Kane mii nga xam ne yaa ngi taxaw ci feeñal mbiram ak sulli ko ak xamal ko bindee fi, yaa ngi def lu neex Yàlla. Ndax ci ay xilaafatu Sëñ Mbàkke Madina day ci la génn àdduna. Keroog bañ ko jëlee Kawlax andi ko fii fi Touba, Sëñ Mbàkke Madina dafa wax ni nañ ko yenu, ku ko séen Yàlla suñu borom jéggal la. Te kooku du waxe bakkanam, du ragal kenn ginnaawam. Kooku mooy kii nga xam ne moo la tax a jóg. Gënu gënu sax bi muy nekk ci jamono booba amagunu bi maturité ba mën a def ci moom basu, waaye nag fekke noonu ay jataayam ba tey, fekke noonu ay waxtaanam ba tey, dolli na ci noonu ak bëgg Sëñ Tuubaa lool. Ndax mook sama baay dañoo bokkoon lef muñ doon waxtaane, te sama baay mag ko jiitu ko ci. Sëriñ Saaliwum Sëñ Tuubaa nee na ma Sëñ Tuubaa nee na juy dëgg de kenn jëkk koo wax sa baay ci réew mi. Ndax ñoom bañ daan waxtaane borom Tuubaa, doomi borom Tuubaa yaa ngi fi. Sëñ ma baay sama nijaay mët ñang nee na ma am na bis Sëriñ Tuubaa sama baay di waxtaan ci gàmmo, Cheikh Mouhamadul Bachirou ngi ci biir di ko déglu. Nee na bi mu yegsee ci kaamilu usnin, sama baay mel ni ku bëgg a misaal nopp yonent bi, nopp bu mat la, nopp bu faagoor. Sëñ Basiir ni ko Saalihu, nopp ba sax de noonu nga bindoo leen, waaye Sëñ Tuubaa jublu ci jëmmi nopp bi, dégg gi rek la, dégg gi, dégg gee mat. Borom dégg gu mat, boo dee wax lu bon du ko dégg, boo noppee wax lu baax day mel ni dégg dañ ko. Loolu moo tax doomi Sëñ Tuubaa yi boo toogee ak ñoom te bugguñu nga xam li ñuy wax, mën nañuy wax nga ne fa ni toog te doo ko dégg. Boo dee wax lu leen ñorul tam dañ ko dul dégg, boo toogee fi ñoom di jëw dañ ko dul dégg. Borom dégg gu mat bokkut ak nopp gu ubbi ku mel ni sama nopp bi nga xam ne loo wax boo taasoo mu dégg dégg ko, boo ubbee musique mu dégg ko. Loolu mooy kaamilu usnin, loolu Sëñ Basiiru Mbàkke firee wax jooju.
Kon xam naa sëñ Bouchra, dañuy dikk rek ci sëñ Modou Kane Baye Mourtada, ci jëmmam ni ko Yàlla melaloon, bu masaana solu, incarnation bi mu daan dégagé, nga dikkal ñu ci rek incha Allah ngir ñu fàttaliku ko jëmm ju baax jooju, waaw.
Waaw, sëñ Modou Kane Baye Mourtada, jëmm ju xoromu, jëmm ju tedd. Xam nga lu yàgg ci njaw di njaw, moom naturellement ni ko Yàlla binde mooy nit ku am taxawaay la, dafa njool lool ba noppi tuutul. Xam naa rude woon, waaye nit ku am yax la woon. Wolof yi nag, tubaab bi dañoo wax ne c'est en vivant que l'on vieillit. La muy gën di màggat nag di gën di néew doole, rawatina koo xam ne kii doo topp sa bakkan ciw ñam walay nelaw, dana feeñ ci yow. Waaye nag jëmm ju naat la yoroon, jëmm ji musta bekkoor. Nam daan solo itam dafa xeesoon, bët yi itam dafa xawoon a xànjar ba noppi yor regard bu imposant. Xam nga bu Sëñ Tuubaa nekkee ci yow da ngay am hayba, da ngay boole, da ngay wegu, waaye sa jëmm du doon jëmm joo xam ne jii des lay ñime. Sëñ Tuubaa mas naa wax ni man de xam naa nit ñi ñimewuñ ma, nit ñi daa mel dañ maa ragal, moo na man de duma lore, waaye nag xam naa li tax ñu ragal ma, dama leen gën a jige Yàlla rek, ndax ab néew sax dellu gi mu dellu ci borom moo tax ñu bari duñ ko ñeme. Waaye moom it noonu la meloon, boole ci nag amul menn mboosóor, nekk nit ku imposant, njañ la yoroon.
Ni mu daan soloo mooy ni magi murid daan soloo, sol forog, teg ca turki dara, teg ca dara ak kaal ak sàmba sembe, sol mbaxana ak dàlli marakis. Daana soloo noonu. Daana sol ay grand mbubb la daan sol, di ko jiitale turki dara wala ay xaftaan. Col ga itam daana sutaate, nga di ko gis nii, ngay gis ni mbubb ya mu jiital noonu mag ñi muy daan kile. Loolu nag xàmmewu ci woon sedd moom ak tàngoor. Jëmm ju tedd la yor, jëmm ju yaru la yor. Musaa ndikk ci mbooloo bu xasee toog, ñëpp dañuy daal def lasiim. Bu dee waxtaane borom Tuubaa itam kenn du raf, kenn du noyyi. Xam nga baat boobu nga wax ci baatu, wax nga baat tubaab ni incarnation, waaw. Xam nga daawa dafa laaj incarnation. Loolu moo tax ñu bari duñ ci réussir. Boo gisee sëñ Mourtala Mbàkke daawaam réussir mooy dafa incarné woon li mu doon. Kooku bu toogoo, boo ko gisee muy dox rek, da nga xam ni kii mujaahid la. Sam xel dana dem ci saxaaba yi, gis li ko lu baax jaral, li ko jottali woote sëñ Tuubaa bi jaral ci yaramam. Nga xam dafa def ci boppam athiya, sacrifier boppam. Réew yi gën a sori, réew yi gën a, ak ni muy soloo, ak ni muy doxee, ak ñi koy wër, ak ni xolam yaatoo ci mën a supporter ay lor. Loolu mooy incarnation. Waaw, moo tax mbir pour nga réussir ko, il faut nga am incarnation bi. Sëñ Modou Kane nag dafa incarné woon waxtaane borom Touba. Ak colam dara lu jagam du ci feeñ. Donte solo na lu yeesit, ne lam soloon démb rek lay mel. Mag ñi simple xiyaas lañ daan sol bu dee grand mbubb ak poosub naar, grand mbubb bi am waramba, nga xam ni lu simple rek. Daana sol baxa, daana sol lu weex, daana sol kii pi ñagg, mbubbi ñagg. Waaw, mbubbi ñagg daana ko sol. Waaye lu ci nekkit day murite rek, jëmm ja murite. Kaalay sàmba sembe yooyu mu daan kile, jataayam itam day tedd lool. Lub jataay yàgg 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 yàgg, kenn du bëgg a dem. Jëmm ji bari xorom lool, waxtaanam neex lool, tedd lool. Kàddu gu dikk nga cay topp dàq ko, barke Sëriñ Touba. Kàddu gu dikk nga cay topp dàq ko. Buy waxtaane borom Touba, lu mu gàtt gàtt dana tudd Seex Ibra Faal. Da koo incarné woon moom, dafa bëggoon Seex Ibra. Waaw, daf koo bëggoon lool, daf koo bëggoon lool, waaye bëgg boolem seexi borom Touba yi. Noonu daal laa xamoon ci jëmmam. Ndeysaan, bu mu nee ba mujj di mag daal def léeg-léeg bu waxtaanee tuuti daal di sëqat, waaye sëqat googee sax day neex fi yow ni wax ji neexee fi yow. Yal na nu Yàlla tas ci barkeem te Yàlla fay la ci bu baax a baax a baax. Dëgg-dëgg laaj bi daf maa bett, waaye incha Allah dinaa ko waajalaat bu baax. Maa ngi ci siyaare Serigne Mbacke Dieng, Seex Mbacke Dieng moom Daaru Xuddoos. Sëñ Modou Kane mooy ndeyam di baayam di lépp, ak Seex Moustapha Ndiagne doomam ñëw na fii ak Kawlax gépp. Yaakaar naa ni lii la tax a jóg, muy xeñtu sëñ Modou Kane ak fàttali ko ak feeñal ay jalooreem ci lim liggéeyal Sëriñ Touba. Sëriñ Touba dana la ci wan opportunité boo xam ak bunt yoo xam ni yii da nga dem ba xam ni ku liggéeyal Sëriñ Touba, liggéeyal ko dana yomb lool. Yàlla na la ci gàttanu te defal la ci lu kawe sa njot. Noo ngi ci ànd ak yow ci zahir ak ci baatin ci barke borom Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.